Modou Lo ak Balla ñooy ci làmb li Cristiano Ronaldo ak Messi doon si football, loolu laa doon wax. Moom nag nee na dafa boole Cristiano Ronaldo ak Messi li ñu doon ñoom ci football, moom loolu la doon si làmb. Maanaam kàddu yooyu Balla Gaye wax, un commentaire.
Waaw, xam nga tamit benn affaire. Dama koy nangul benn côté. Làmb moo toll foofu.
Làmb moo toll foofu.
Làmb toll na foo xam tey su ma joxee professeur mi war naa liggéey ci forum ak faiblesse am, ay du ma bàyyi ba ci biir géew bi ma doog koo liir. Te loolu mooy xam-xam. Tey professeur lañ ma jox, war naa jàng faiblesse am, jàng forum, jàng mëninam, lam fooree ma fatt ko. Fa lam faiblesse ma jaar ko fa.
Ma jaar ko, waaw, loolu.
Deuxièmement.
Waaw.
Balla Gaye tey bu summeekoo, ñun bu summeekoo ci biir làmb, ñu ne accam defet la. Defet la pour Balla Gaye, defet la fi mu nekkoon France, nu mu tudd?
Waaw, kii INSEP.
Parce que INSEP ñoom dañoo wote ay professionnel lañu.
Waaw, foofu sax wax na si.
Te de kenn mayu leen, da nga leen di fay. Kon tey ñoom INSEP li seen waaw góor mooy mbër mu ñu entraîné ba summi ko, bu ñu la xoolee ne kii xeer la.
Ñaari boxeur la fa amoon. Ñaari, un coach en musculation ak un coach en lutte.
Voilà.
Waaw.
Léegi nag tey waaye INSEP leen rek mooy seen waaw góor. Mooy bu mbër mu ñu entraîné boo summi ko ñu nekk glace. Wow koŋ. Te Balla Gaye tamit dootul ngaaka ci làmb. Dootul xale ci làmb.
Dootul xale ci làmb.
Déedéet, te du magu kenn.
Du magu Waaw.
Xam dañ naan day booyu kenn. Balla Gaye du magu kenn.
Du magu kenn.
Mag amul ci sport.
Magum boppam la.
Magum boppam la. Balla Gaye sport amatul xale, ay mag ay mag. Gis nga mag ci sport amul. Gis nga ñetti hygiène de vie bu baax.
Hygiène de vie bu baax.
Programme musculation, programme physique, programme récupération, programme lekk. Lii boo ko defee mën ngaa dem ba 45 ans. Football ak làmb. Man de làmb rek laay gis ñu jékki-jékki na la bàyyil. Waaye football ëpp xaalis fuuf, kenn du la wax bàyyil. Yow yaay dem ba leer na yow mënatoo, nga ne man banaa.
Macha Allah.
Làmb amul retraite pour man.
Amul retraite.
Ku dem ba mënatoo yëg din, mënatoo contact, mënatoo musculé wu, boo duggee ci géew bee, bu la daanee daan la, yow yaay tëdd ah sa waay man mënatuma.
Bàyyi.
Ok.
Macha Allah, am na solo. Xam nga dina ñëw si face to face suba ak ay disposition nag yi CNG jël. Loolu moom laataa ñu dugg rëcc rek xam nañ ko, kii nañ disposition yi doy waar. Mais Jimbori, wax ji Balla Gaye wax nii yëpp si xam na force faiblesse su Siteu beeg tout ça là, noo ko jàngate?
Xoola Abu, lii dama la koy ñaan, après da nga koy dagg denc ko.
Ma dagg ko.
Waaw.
Waaw, acca.
50 laa lay jox, mu des 50 si bër si làmb ji.
Ah.
Waaw, déglu ma bu baax ma wax la.
Maa ngi lay
Dam si wax bi tamit dama si laaye biir Balla, laaye biir aussi ñuy ànd ak moom. Est-ce que xam nga Balla Gaye Siteu lay préparé, mais préparé wul ki muy bëreel. Est-ce que xam nga loolu? Xam nga tey fi Siteu nekk, Siteu ñaata defet la tegale ñëw ci Balla?
Ñëw ci Balla.
Waaw.
Modou Lo, Lac de Guiers 2 ah.
Waaw, léegi.
Dafa daan Papa Sow, daanu ci Lac 2, daanu ci Modou Lo.
Waaw, léegi boo jëloon Balla yóbbu ko palaasu Siteu, jël Siteu yóbbu ko palaasu Balla, duñ bëre. Kon Balla dafa war a def si xelam bëriwul ak Siteu, ki muy bëreel xamu ko. Pourquoi Siteu di daanu di yéeg? Pourquoi ñoom ñiy daanu di toog? Bul préparer Siteu, kan ngay bëreel? Déedéet, du tarkindaa de. Ñoom li ñuy bëreel ba léegi gisuñu ko. Est-ce que dégg nga ma?
Maanaam Balla Gaye bëriwul Siteu.
Bëreewul ak Siteu.
Gàngoor.
Xoola, kaay ma wax la dara. Boo daanee Siteu du tax nga daan kooku, parce que da nga koy daan mu dem jëli ji combat buñ la dul jox. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Ba tey man dama laayee biir, munoon naa noppi. Comprendre nga li mu la wax? Balla Gaye ki muy gis di ko préparé du kooku lay bëreel. Gis nga combat Modou Lo Siteu, dama ni Modou Lo dina dem ardo, dina sukk, soo leen moytuwul combat bi dañ koy laam-laamee. Man dama ko Combat Modou Lo Siteu.
Ban combat? Ah, Modou Lo.
Dama wax combat bi yëpp balaa ñu koy bëre. Xam nga lu tax? Modou Lo dama ko seetaan si combat yi, di ko seetaan si signature yi, di ko seetaan signature ba dernière signature ma doog a génn def lool. Xam nga lu tax? Xamul ki muy bëreel. Pour moom Siteu lay bëreel. Gisoo ñoom koo ci lim mu ne diw daan na ko, diw daan na ko, diw daan na ko. Mais lu tax nga jël ko, kooku ngay bëreel? Est-ce que yaa ngi may dégg, Abou?
Maa ngi lay
Dinaa ko yeggale de bu combat bi jeexee nag.
Waaw, bu jëm.
Comprendre nga li mu la wax? Di dencal ma lii. Léegi da ngay gisoo bu ñu ñëwee diw daan na ko, diw daan na ko, diw daan na ko, diw daan na ko. Léegi lu tax nga jël ko? Ki tax li tax nga jël ko xamoo ko, kooku ngay bëreel, mais du Siteu.
Ñii naan duñu Siteu de. Su may nekkoon feneen di bëreeg Siteu, dinaa daan Siteu. Ba pare daan Siteu taxul kooku daanu, parce que da nga koy daan ba pare mu jëli combat bu Non, da moo tax ma ne la dama lay jox 50.
Mais kooku moom mooy kan yow? Waaw.
Après su ñu ñëwaatee ma jox la beneen 50, parce que Siteu nag ma wala dara.
Engagé.
Sama booy la, sama rakk la. Te gis naa ni suy bëre dinañ wax ma ak moom. Mais dama la moo tax ma ne dama laayee biir ñii. Moom mun na préparer Siteu, mais préparer wul ko muy bëreel. Wax laa la wax de Abu.
Mais xaw na ëllëg sama xel ah, boo mënoon gën a toj yax bi.
Léegi ma toj yax bi. Léegi ma ne xam nga moom da ngay bëreeg moom mu daanu ba pare jëli combat buñ la dul jox.
Ah waaw.
Kon koy bëreel?
Waaw.
Koy bëreel Abu?
Waaw.
Kan ngay bëreel? Xoola bis bu ñu gisee ki ñuy bëreel, Siteu dina daanu. Mais ñii nii fi ñu koy compter ay saakees daan na ko, guy gi daan na ko. Siteu bii ñu gis nii nekkul Siteu mooy bëre.
La ca gannaaw Siteu mooy bëre.
Non non déggoo, dama ne ko xam nga Siteu man sam booy la, ñoo dëkk. Kii nii.
Bu la bëggee toll foofu kon 50 yi mu la war a dencal après du am sens quoi. Xam naa moo tax du mën a dugg fi nga bëgg.
Voilà bu ko xam nga Zarko balaa arbitre di souffler damaa dem ba fa ñuy lalee saako yi wax li may wax ca suba ga noonu la bëree. Bii tamit bu ma demee bañ lal saako yi dinaa ñëwaat foofu wax, bu ñu ñëwee ñu waxtaan.
Mais Jimbo, da nga am xam-xam bu nu xamul wala da ngay gisaane wala lan la?
No, wax naa la kay léegi léegi nii ne la boo jëloon xoola, boo jëloon palaasu Balla Gaye teg fa Siteu, jël palaasu Siteu teg fa Balla Gaye, combat bi du am.
Wala ci analyse rek nga ko teg? Ok.
Léegi pourquoi roi des arènes gis ki am défaite mu jël ko ba pare di ko xeeb? Moom jëlul Siteu, li mu jël la xamut. Moo tax ma ne ko di nga dem ardo. Balaa arbitre di souffler laa ne ko di musul dem ardo, dina dem ardo, dina sukk seen kanam. Bu combat bi jeexee dañ koy laam-laame. Vidéo yaa ngi fi. Même Tapha Tine Balla Gaye, balaa Tapha Tine di bëre laa ko ne Balla Gaye Tapha Tine képp kuy ànd ak Balla Gaye di bëre di dox moo la man. Mais li Siteu di bëre, li Siteu li kiy bëre si ànd ak Siteu du Siteu. Gisoo saa boo ko daanee mu jël combat boo jëlut. Kon kooku ban façon communication nga war a dem ak moom? Xam nga tey làmb da xam nga làmb xaar non, du public kese teg si du public.
Est-ce que combat yi parfois du affaire public beeg yooyu mooy moo ciy joué? Ma ne est-ce que bokkul ci li joué kala la boobu?
Waa xaaral ma wax la, am na public boo xam ne saa boo daanoo ñaari yoon ñu xaaj dootuñu ñëw.
Waaw.
Mais chaque jour nga gis public bi.
Mais ak daanu bi ah, parce que nag Siteu daanu yi mu daanu quand même daanu jàmbaar la.
Waaw.
Mu ngi mel ni le 6 mars 2011 ba Eumeu Sène di daan Gris Bordeaux.
Ah? Waaw.
Gris Bordeaux ba mu ñibbee dañ koo lalal tapis rouge ah. Am na nooy daanoo moom double moteur.
Waaw. Waaw.
Ni mu daanoo barki démb contre Niang Ballo. Mais bu ñibbee dañ ko war a yëkkati.
Waaw.
Siteu aussi loolu la daanu.
Waa dëgg la, mais xam xoola nit ñi dinañ la yëkkati apologize la, mais bokkul ba tey ak Siteu.
Waaw.
Xam nga tey man bu ma yoroon beneen mbër dajeeg Siteu, dinaa vrai Siteu bi dinaa bëreeg moom. Xoola communication bi waxagul ak vrai Siteu. Non, xam nga man dama la laayee biir ma ne la Siteu ñoo dëkk, mais dinaa la jox 50 mu des beneen 50 ko.
50 yi. Kon lundi kon attends, le 21 kon nga ñëwaat incha allah.
Non, man kay li ma la wax nii jàpp leen ko bu baax. Ma ni waaw.
Waaw, moo tax ne le 20 mooy combat bi. Le 21 incha allah bu ñu fi Yàlla bàyyee.
Waa léegi wax naa la ne pourquoi muy daanu ñoom ñu koy jël, te ku ci kum ci dajal danaan diw daan na ko, diw daan na ko, mais diw daan na ko, diw daan na ko, kon lu tax nga jël ko?
Waaw. Ñu koy jël. Très bien.
Li tax ñu jël ko moom lañ xamul, te loolu munuma la ko wax fii parce que sama booy la, wax dëgg Yàlla, mais laayee biir naa ko lii, bu ko déggee dina xamaat bu baax.
Le 21 kon incha allah 50 yi des on donne Cheikh.
Lu leer laa la wax. Waaw, kawaay tamit kii maa ngi koy gërëm parce que ñun ñoo bokkoñ te xaw ma.
Cheikh Traoré.
Waaw, daanaka moom li mu lim nii yëpp sama kër la. Kon wax dëgg Yàlla man maa ngi ci moom. Wax dëgg Coly Faye sax naroon nañ ko invité, waxoon naa la ko ba mu war a ñëw.
Waaw, si.
Wax dëgg Yàlla sawaay góorgóorlul quoi, wax dëgg Yàlla man léegi bokk naa ci yow. Noonu la demee quoi.
Très bien.
Mais bindal li ma la wax bu baax nga jël affaire bi denc ko pour bu ñu ñëwaatee.
Non, moom kay vidéo baa ngi nii, moom laa doon dagg nii vidéo bi laa doon joxe titre pour ñu dagg ko.
Wax naa la nag.
Moom kay dañ koy dañ le 21 incha allah nga ñëwaat fi.
Waaw.
Léegi Cheikh, bon, un mot par rapport ak Balla Gaye nanga, mais dugg ci làmb mbaa xam nga jàngat nga làmb dëgg balaa nga ciy dugg, Cheikh?
Waaw, bon, làmb ji moom jàngat nañ ci. Waaw, xool nañ ko bu baax, mais yëpp dañ ko teg ci cadre sport. Dañ ko teg ci cadre sport. Sport de combat, spectacle. Mbër nekk ay athlète, amay manager, amay ay école de lutte, ñu nekk ay promoteur. Donc dañuy xool ñaari adversaires yoo xam ne leer na ni war nañu mën a bëre, ñu tëgg leen, ñu daw seen promotion, ñu ñëw bëre.
C'est aussi simple que ça à ton avis, amul yeneen?
Non, mais am na loo xam ne soo ko compliqué day compliqué.
Day compliqué.
Da nga koy simplal, après nga dox.
Dama gis ay promoteurs yu ñëw.
Waaw.
Def benn, ñaar, ñetti, daw.
Waaw.
Bon, pas daw quoi, peut-être am jafe-jafe dem. Peut-être bañ a dugg ci piège boobu moo tax ma ne la ndax jàngat nga li tax promoteur yi di ñëw di am ndam une journée, deux, daal di dem ak yooyu, est-ce que toog nga jàngat ko wala?
Waaw, jàng nañ ko bu baax parce que tamit bon, lépp loo gis rek investissement la. Liggéey la. Nit ki war nga xool say force ak say faiblesse.
Waaw.
Xool nooy doxalee sa activité. Parfois aussi mën na ñëw mu dox comme mën na bañ a dox. Loolu aussi dafa am ci liggéey. Waaw, donc liggéey ba mën di def rek. Parfois mën na dox comme mën na bañ a dox, mais teewul aussi war nga mën a gën a xoolaat sa toogaay, xool aussi yan mooy sa, mën naa ne say faiblesse ak say force pour nga ñëwaat. Mu ngi mel ne mbër bu bëre daanu rek. Du bàyyi bëre.
Waaw, da ngay defarwaat.
Day defarwaat, ñëwaat si làmb ji, ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Am nga chance am un coordinateur bu jub.
Surtout loolu.
Bu jub.
Voilà.
Xam naa ko.
Waaw, donc loolu noonu.
Bu jub, bu xam làmb, yàgg ci xam mbër yi et tout ça, jub. Mais je veux dire, yow tu si fond sur fond propre nga gën a compter.
Waaw.
Wala am ngay sponsor wala ci parrainage?
Non, fi mu nekk nii am nañu ay parrain.
Am nga ay parrain.
Am nañu parrain, am nañu sponsor.
Am nga ay sponsor.
Waaw, ku si mel ni bon Catalina nga xam ne mu ngi ci làmb ji.
Catalina moom vraiment.
Waaw, donc moom chapeau à elle, mooy suñu maman.
Moom elle est partout daal. Catalina.
Bon, mu si mu jàpp si bu baax.
Macha Allah.
Boisson Tampico ak King. Ak aussi Kanji.
Kanji.
Waaw.
ETDR. Moom tamit mention spéciale,
ETDR. Waaw. Kanji aussi moo ngi liggéey ak ñun.
Macha Allah.
Ñuy defar aussi yeneen paquet yoo xam ne pour incha Allah rabi suñu yeneen journée yu ñëw. Ñu xool aussi ñu ci liggéey yenn partenaires parce que aussi lamb spectacle la boo xam ne war na mën a gën a mën a liggéey ak yenn entreprise yu mag yi. Parce que moo ngi jaay, moo ngi am na visibilité. Li ci des rek mooy organisation bi gën a bu mu war a gën a am. Permettre aussi produit yi gën ko ñeme aussi. Parce que tamit nit ki soo amee sa produit boobu foo koy dugal, da ngay bëgg mu nekk fu baax, fu jaar yoon. Kenn ñaanu Yàlla dugal sa produit foo xam ne dañ koy critiquer, dañ ciy wax lu nekk, loolu rafetul. Day wàcce kii wu marque bi daal. Donc loolu lépp ñu si invité waaxlu làmb yëpp. Parce que loolu yëpp après ñëpp si jëriñu. Mbër dañ si jëriñu, journaliste dañ si jëriñu.
Si.
Yeneen acteur yu nekk làmb dañ
Mën nga si invité waa axlu làmb, mais il faut nga am un staff vraiment huilé.
Voilà.
Xam nga problème bi mooy ñu bëri dañ naan sponsor, sponsor. Sponsor yi ay kàngama fa ne. Ñoo xam ne dañoo jàng marketing ak communication et tout ça. Bu ñu dugal seen produit, dugaluñ ko pour les beaux yeux de Cheikh Traoré.
Déedéet, déedéet.
Dafa am un retour sur investissement bu ñuy xaar.
Investissement bu ñuy xaar.
Loolu li nga leen di proposer, su dee moom c'est exactement la même chose li ñu fi ne li ñuy proposer, amoo chance ci ñëw. Il faut nga gis ñoo xam ne xam nañ mën a defar un programme.
Merci beaucoup.
Ñu bëri mënuñu defar un programme. Defal la un woon ko parce que ñi fay toog ay kàngam lañ, dañoo jàng. Da nga leen defal programme ne leen lii laa la bëgg a proposer, ñu toog étudier ko. Li ngeen di proposer bu fekkee c'est exactement li ko ñu fi ne di proposer. Amul benn sax li mu bañal ñii. Yow da la koy bañal.
Voilà.
Waaw, côté boobu tam il faut.
Aspect boobu noonu.
Waaw.
Ñun ren aspect boobu ñun loolu la ñu bëgg a doxee. Soo xoolee ñoo ngi tudd Tra Pub.
Trapub, Trapub mooy Traoré.
Traoré Publicité.
Pub. Ok.
Ñu ne agent marketing lañ à la base.
Ah.
Donc ñun dañoo bëgg a jaay làmb ji.
Waaw.
Te ñi koy jaay mooy sponsor yi.
Sponsor.
Ñoom aussi ñu gis seen bopp. Làmb gis boppam. Mooy li nga particularité bi nga wax léegi nii. Il faut que nga indi loo xam ne package boo xam ne Bu xaw a particulier.
Lu xaw a particulier. Différent ak li fi ne.
Waaw, donc Voilà, bu xaw a particulier, permettre mun naa wax ne produit ak marque yi dugg am yeneen facette par rapport ak branding, par rapport ak publicité ak sponsoring.
sa affiche baag noonu.
Parce que maa ngi gis aussi la mu ngi évoluer. Ku xool affiche bii nii, xool mbëri ñoo ngi def ay shooting. Ñoo ngi def yeneen aspect. Mbëri aussi war nañ mën a gën a nekk ay showman. Ku wax exemple un Zarko, showman la. Donte parfois yaa ma gën a xam. Mais ba léegi yooyu yëpp mën na bokk ci show bi. Ku wax Balla Gaye showman la. Ku wax Siteu showman la. Mais dañuy téye kii bi, opinion bi. Dañ koy téye.
Si.
Donc loolu su si gënee liggéey rek. Non, benn affaire lay doon, yaa des entreprises yu gën a mag dañ ci Waaw.
Ba pare ñu gën a góorgóorlu ci. Sponsor jël ay millions jox ko promoteur. Promoteur bi jox ay millions teg sa loxo yow mi mbër. Ñu jox la yére sponsor nga koy xotti. Wala di ko football ak di ko maanaam loolu nañ ko ñoŋal. Déjà sponsor bi ay millions la indi jox la ko. Peut-être moom moo dooleel promoteur bu ba mu mën la fay sa cachet bu mag bi nga am. Yow nag da nga war a jox cër sponsor bi. Waaye di xotti fii léeg-léeg nga ne kiiwul xotti ñii ngay wax yenn kii.
Xam nga Abu Mbër produit la.
Maanaam daal. waaw. Merci.
Mu ngi mel ni lii rek.
Waay.
Nga bëgg ko jaay.
Waaw.
Su ma ko déplacé wu nii dafa déplacé wu.
Si.
Nii laa koy def. Moom lu ñu ko wax da ko war def.
Dëgg la.
Jeex na, amul leneen lu ñu ko laaj.
Très bien, loolu la, parce que boo xoolee bic bii tey, stylo bi, su ma ko tegoon nii di ko jaay ak wut benn verre bu rafet di ko jaay, prix bi day différencier.
Day différent.
Donc fi nga koy jaayee dafay jouer ci prix bi.
Dafay jouer ci prix bi.
Te loolu yëpp donc ay am lu am solo. Mais professeur Mané, tam bëgg naa ñu si mooy fi ma laal gars yi sànq, Balla Gaye li mu wax sortie bi, xam na ci te force ay faiblesse am yu bëree bëri bëri, mu wax ko ba ci face à face bi sax. Ah, nee na Siteu, maanaam yenn wax yi Siteu di génn ak yooyu quoi, na ko jox cër moom, il n'est pas n'importe qui ci làmb genre boobu. Maanaam jokkalante kàddu yi diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, noo ko gisee?
Man xam naa si de, xaw ma Balla Gaye.
Mel ni Mora nag mu ngi wootee de. Mora mooy ki may habillé de tey nag, moom solu ma yërëm may ma. Allo, salaamaaleykum.
Dama bëggoon a intervenir, dama xamul ndax.
Waaw, mais vas-y, vas-y, waa ñu ngi woon, vas-y Mora, vas-y, vas-y, waa.
Waa Abu, ñu ngi lay nuyu.